Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. An Ibni Abbas radiyallahu anhuma anna nabii sallallahu alayhi wa sallama qaala: inna Allaha tajaawaza li an ummati alxataa wa nisyaana wa mastukrihu alayhi.
Mu ne jëlee nañ ci Ibnu Abbas muy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni Yàlla sunu boroom jéggal na sama xeet. Lu mu jéggal xeetam? Mu ni alxataa mooy loo xam ne dañ ko def ci njuumte, maanaam bañ koy def teyuñ ko, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran ci aaya boobu di wax ci nit koo xam ne dafa rey moroom jullit bu rey moroom jullitam ci njuumte wala mu rey keneen. Mu ne wa man qatala muminan xataan, ku rey nit kat ci njuumte, kon bu boobaa Yàlla sunu boroom da koy jéggal, mais teewul am na alamaan bu mu ko teg, mooy nag fa taxriiru raqabatin mumina, bu fekkee ne jullit la. Bu fekkee ne du jullit am na beneen daan buñ ko teg. Ba tey beneen bi mooy anisiyaan, fàtte. Nisiyaan nag fàtte moom Yàlla suñu boroom moo ñu ko mooñaalee. Waaw, moo ñu ko mooñaalee. Boo xoolee ci sunu maam Aadama la commencé loolu, sunu maam Aadama la commencé. Kon ndax Yàlla sunu boroom mu ngi wax ci Alxuraan tey: wala xad xaqitnaa ila aadama min qablu fa nasiya. Gis nga, kon sunu maam Aadama tamit Yàlla sunu boroom dana ko woon: ah, garab yépp kat mën nga cee lekk, waaye garab sangam kat bu ko laal. Waaye nag ki nga xam ne mooy seytaane di Iblis fexe da def ay pexeem ba mu lekk ca garab ga. Kon am koy lekk, kon daa fàtte da ko Yàlla waxoon, daa fàtte da ko Yàlla waxoon. Moo tax kon ba tey fàtte ngoog. Kon waaye nag bu dee xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom, Yàlla suñu borom da leen jéggal luñ fàtte. Ndax par exemple nga waroon julli wala nga waroon def genn jaamu Yàlla goo xam dafa am waxtu woo ko war a def, te boo ko deful ca waxtu woo da ngay am bàkkaar. Léegi nag nga waroon kaa def sa waxtu waaye fàtte waral nga defoo ko, kon bu boobaa loolu Yàlla suñu borom da la koy jéggal. Kon loolu moom mooy fàtte. Bi ko ñetteel, wamastukrihu alayhi, wamastukrihu alayhi, ak loo xam ne dañ leen ko forcé, maanaam def ko ci teeyu bakkanam. Par exemple nga dem ci benn dëkk wala ñu jàpp la, comme ñu kidnappé la, ne la kat yow mii da ngay weddi Yàlla, wala boog sax da ngay naan sàngar, sinon boo ko deful dañ lay rey. Bu boobaa am nga droit def loolu ñu la sant, moo xam dañ laa naan loo sàngara wala ñu weddi loola Yàlla, mën nga ko def, Yàlla suñu borom may na nga def ko. Waaye ci kaw nag loolu ngay def, fexeel ba bu mu yegg sa xol, bu mu yegg ci xol bi, maanaam na koy def nii rek pour sauver sa bakkan, waaye nag bu mu yegg sa xol. Bu fekkee da ngaa weddi, na weddi nga Yàlla, wax ko sa làmmiñ nii rek, waaye bu mu yegg sa xol ba mukk. Waaw, mais nag sans départ rek nag am na ñoo xam ne seen gëm Yàlla moom même bu ñu leen doon rey it duñ ko mës a wax, waaye daal Yàlla suñu borom daal may na la ko, ndax aaya bi loolu lay wax: wa man kafara billahi min ba'di imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaxa bil kufri sadran fa alayhim gadabun min Allahi wa lahum adabun azim. Mu ne képp koo xam ne nag dafa weddi Yàlla ginnaaw moom gëmee Yàlla pare, maanaam dafa murtad, kon de bu boobaa kookee moom mbugal bu tar mu ngi koy xaar, kër bu tar bu màgg mu ngi koy xaar. Bu fekkee ne dafa weddi Yàlla, weddi Yàlla gi mu weddi Yàlla yegg ci xolam ba, kon ku boobaa ko mbugal mu tar a koy xaar. Waaye nag dafa def ab seetee foofu, maanaam dafa def istisna foofu, mu ne ba mu des ñi nga xam ne dañ ko wax nii rek, waaye nag buñ koy wax Seen teew bakkan taxul ñu wax ko, waaye dañ leen a forcé ba ñu wax ko. Teg si it bañ koy wax it, wax kiñ ko wax yeggul seen xol, yeggu leen fenn, dañ ko wax nii rek ngir sauver seen bakkan. Kon ñooñu noonu rek ñooy ñi nga xam ne ñooy mucc ci merug Yàlla googu ak mbugalam moomu noonu. Waaye nag ki nga xam ne da koo wax, wax goo xam ne daa yegg sa xol ba, kon kooku moom mbugalum Yàlla ak merug Yàlla ñeel na ko. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.